Nga gis ne sëriñ bi borom wilaaya la, dégg nga, ku am wilaaya la boo xamante ne kenn du weranti wilaayam, dégg nga, koo xamante ne itam ku am asraar la, yaa ngi dégg, ku am asraar la, waaw. Waaye beneen bi itam ku am tamkin la, parce que ku dem jiite mbooloo mu bari, yaa ngi dégg, te lu mën a xew duñ dégg benn yoon, yaa ngi dégg, nga def benn bruit, benn bruit bi lim ci namm, maanaam mbooloo mi lu mu bari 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 bari, doo toog mukk di wili pande say secret taalibe, dégg nga. Kon dëgg-dëgg yow ku dal nga, dégg nga, ndax am na ñoo xamante ne bu ñu la doon xamal tuuti dinañ génn ci biti wax ko àddina bi yëpp dégg ko. Waaye sëriñ la boo xam ne waxtu wu xamalee jaam Yàlla rek mu ngi koy suturaal, yaa ngi dégg. Waxtu wu mu xamalee jaam Yàlla rek mu ngi koy muur malaanam kiiraay pour kenn bañal ko xamal dara, maanaa ci lu bon, dégg nga. Ku bëri yërmande la ci ay taalibeem, ku tabe la ci ay taalibeem, ku tabe la ci xam-xamam, yaa ngi dégg, ku tabe la itam ci ay asraaram, ku tabe la itam ci laaye biir ay taalibeem, dégg nga. Dëgg dëgg kon li Baay doon jàngale gis nañ ko loolu ci moom, dégg nga. Murabbi la, dégg nga, waaye xabiir la, kuy gëstu itam ay taalibeem, ku xam la, yaa ngi dégg, li nekk ci ay taalibeem, dégg nga. Waaye naasix la, laayakatu biir la, yaa ngi dégg, laayakatu biir la, du noppi nii nii rek, waaye ku bëri kersa la. Waaw, loolu bokk na ci li ma gën a yéem ci moom, dafa bëri kersa, sëriñ bi dafa bëri kersa. Duut ku nekk rek la mën a wax, dina xam ci yow wala mu dégg ci yow, waaye dafay am kersa sax pour jàkkaarloo ak yow wala wax ak yow. Di nga gis ay taalibe yoo xam ne dañuy am jafe-jafe, waaye sëriñ bi dafay am kersa sax pour toog ak ñoom, yaa ngi dégg, waxtaan ak ñoom, naan leen defee leen ni, defee leen wala juboo leen wala nangam nangam. Loolu lu nekk la ci moom. Te dëgg-dëgg Seydina Omar waxoon nañu ne islaam ñu ngi ko clôturer kersa, mu ne képp koo xam ne amul kersa du jullit. Moo tax dëgg-dëgg jullit mooy koo xamante ne, dégg nga, borom kersa la, da ngay am kersa, yaa ngi dégg. Te loolu gis nañ ko ci sëriñ bi. Naasix la, kaamila irfan la itam, ku mat ci xam-xam la, dégg nga, xam-xamu asraar, xam-xamu anwaar, yaa ngi dégg, ay xam-xamu lawaaix yëpp da nga koy gis ci sëriñ bi, dégg nga. Bu toogee di waxtaan ci xam-xamu asraar, da nga naan xam-xamu asraar rek la xam. Bu toogee di waxtaan ci maarifatu billahi, da nga naan kii maarifatu rek la xam, yaa ngi dégg. Bu toogee itam di waxtaan ak yow ci àddina ak yu demee noonu, da nga naan waa sëriñ bi xanaa fu nekk la dugg ci àddina. Kon sëriñ yooyu ñooñu la ñuy soxla. Nekkut sëriñ boo xam ne itam rek ne dafay toog rek tëju rek téye kurusam rek ne maa ngi téye sama kurus gi nii rek, déedéet. Sëriñ la boo xamante ne dafay dugg ci jamono, ku xam jamono la, waaye kuy saafuwante ak jamono la, dégg nga. Xam lu bari te bëri looy noppi, xam lu bari te bëri looy noppi, dégg nga.